Ayca mbokk yi, bàyyi yeewu ngeen ak jàmm. Xibaar yi ñu fas yéene ko door rek, journaliste animateur boobu nga xamante ne si mooy Papa Ngagne Ndiaye, ñu fas yéene ko rek daal di woo fële wala bokk ñu daal di koy convoqué rek ca sûreté urbaine, police centrale bu Dakar. Source média ya nag la ñu ko daal di génnee, ni nañ nag moom Papa Ngagne Ndiaye moomee, ginnaaw ab invité bu nga xamante ne si amoon na ko rek, ko yëkk ci ay kàddu yu xaw a ñagas rek di ko teg ca sem Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence. Ci la nag yëf yi rek ñu daal di koy convoqué. Ba ñu convoqué invité ba nag, daal di koy convoqué waale moom moomee nga xamante ne si mooy ndey mbil di ga doon def émission bi nga xamante ne si mooy Faram Facce. Ca noonee nag la ñu leen daal di woo ngir rek ñu dem daal di mën a situer la nga xamante ne si rek mooy responsabilité yi, ku ci nekk rek daal di mën a assumer la nga xamante ne si moom nga wax. Naam nag kële moo wax moom it nee na ñu mënoon na censurer wala rek mu daal di koy freiner, defu ko, daf koo seetaan. Kon nag ñoom ñaar ñëpp daal la ñu tegagun loxo. Jamono ji nag ñu ngay xaarandi la nga xamante ne si mooy mbir yi, ndax it daal am na ay extrait yu nga xamante ne si nag la ñu gis ca nag kàddu yi nga xamante ne si waajo ji di invité bi yëkkati na ko di ko jëmale ci président. Nekk na kàddu yu nga xamante ne si suscité na polémique bi lool ci li nga xamante ne si nag mooy réseaux sociaux yi, waaye it suscité na indignation bu baax a baax. Ñi ko rafetlu daal bariwul, ndax it ñoom ñëpp nee nañu nag benn wax bi la rek: président ab institution la tout d'abord, kon nag dañu ko war a respecter, di ko sàmm, di ko nag jox la nga xamante ne si rek mooy la nga xamante ni mooy respect, waruñu ko daal di mooy benn yoon. Lu amaat ci yooyu rek dañ ñëw bu mu gën a leer. Ba tey sax nag, mbokk internet yi, ci ay xibaar, kii nag ñu naan doom ci Madiambal Diagne, moom moomee nag dafa daal di porter plainte ka nga xamante ne si mooy papa. Moom nag Mouhamed Diagne la ñu koy wax, dafa yóbbu papam ca kanamal yoon. Naam papa ma nga ca kanamal yoon jë ba jonni yàllaay tey sax nag, waaye daf ko caa dollil beneen ko plainte moom Mouhamed Diagne nag, papam ak kii di Mabintou Diaby di jabar ci papam, waaye nag du yaayam, belle-mère am la nag, moom la daal di porter plainte. Lu mu leen di toppee moom moomee nag, dañu ko toppee woon sax association de malfaiteurs ca coowal papaam ak belle-mère am boobee, ba moom ñu jàppale woon ko ci ak beneen frère am. Moom nag bi mu génnee ci la ne nag daan ne dañoo falsifier ay signature am, jël ay signature am yóbbu ko fu nga xamante ni si moom yëgul, moom tinul. Ci noonee nag jamono ji moom bàyyi nañu ko liberté provisoire, mu ngi sous bracelet électronique sax. Waaye loolu moo wundu mu daal di porter papam plainte pour faux et usage de faux, signature ya nga xamante ne si falsifié nañu ko, daal di ko yóbbu fu nga xamante ne si nag moom yëgul ca tinu ca. Noonee daal moo tax mu daal di porter plainte ki nga xamante ne si mooy papam ak ki nga xamante ne si mooy jabaru papam boobile. Ñoom ñooñee nag seen dossier sax nag ñu ngay waaj a ñëw ni ki février bi rek la ñu daal di fas yéene jugé. Moom Madiambal Diagne day ñëwum du ñëw, loolu yëpp daañu ci ñëwaat. Waaye daal plainte bi dolleeku na ca la nga xamante ne si mooy loo sàmm. Lu ci amaat ci ay mbir daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Mbokkente na ci ba tey sax ci ay xibaar buñ ca desandee, verdict ba nag daal dina génn. Confédération africaine de football, CAF, ñoom ñooñee nag nañ daal bii du yooyu waa Rabat loole la ñu wax ne nañ daal lii moom nanguwuñu ko, la ñu wàtte daal ñoom nanguwuñu ko, rejeté nañu ko. Nee nañ nag dañuy interjeter appel des sanctions prononcées suite aux incidents de la finale de la CAN 2026. Information boobee nag ay sources proches yu nga xamante ne si ñoo nekk ca instance fédérale ba ñoo ko daal di génnee. Nee nañ nag daal FRMF, muy fédération bu football marocaine, ñoom ñooñu ci jëmam ñoo contesté li nga xamante ne si mooy rejet réclamation bi nga xamante ne si jot nañu ko daal di def, maanaam daal sanction ya nañu ko àttee ñoom dara neexu leen ca la ñu ca foogoon amuñu ko ci. Ba tax na nag ñoom fas yéene wu ñu bàyyi, daañu continuer. Nee nañu rek ñoom lu leen yoon may ñu daal di jël, waaye nag lii nga xamante ne si nag mooy fond dossier marocain bi duñu ko nangu. Procédure équitable, nee na nag CAF dafa bañoon wax ji rek daal di jëmaat kaw, moo tax mu def bileeg sanction équitable, daal di leen di sanctionner ñoom, sanctionner wala sénégalais yi, wala mu sanctionné sénégalais yi, daal di leen cay sanctionné waale ñoom ñi nga xamante ne si ñooy pays organisateur bi, ngir rek ñoom ñooñu ñu bañ caa gis seen ko bopp wala ñee bañ cee gis seen bopp. Waaye it coow li fay ba tax na ñoom ñooñee nanguwuñ loolee benn yoon. Nee nañ daal li nga xamante ne si mooy le fait que sénégalais yi quitté terrain bi wala ñenn ci joueurs sénégalais yi quitté terrain bi ci saase, loolu forfait immédiat la woon. Kon ñoom coupe bi ñoom ñoo ko moom. Lu amaat cay mbir daañu ci ñëw bu mu gën a leer. Mbokk internet yi, ba tey sax cay xibaar, Touba la xewee, ca quartier bu ñu naan Sàmm. Foofee daal ab li nga xamante ne si mooy braquage bu spectaculaire la ñu fa daal di nemmee koy vidéo yu nga xamante ne si yëngal na toile bi. Loolee la ñu fa daal di gis rek ñooñee di attaqué, di def jëf ju nga xamante ne si rek kenn mu ne su laa wax naka rek la daal di ñaawee ak it naka rek la daal di danger. Ay bant la ñu yoroon ngànnaayoo ko.
Ñu nga yoroon it li nga xamante ne si mooy ay jaasi, arme blanche ak ay bali fetal yu nga xamante ne si sax jot nañu ko faa tiire, muy ay fetalit yu ñu yoroon. Ñoom daal dugg ci ab lieu de commerce, muy benn boutique genre magasin yooyu la ñu dugg rek, commencé nag di tirer, commencé di dóor client ya fa nekkoon ñëpp fëlëxoo, daal di daw. Borom boutique ya ñu nga fa woon, ñoom mais ay xale góor lañu, ñu opposé ab résistance bu farouche a farouche, daal di nag jaayanteeg ñoom seen ko bakkan, ñuy sànnante foofee la nga xamante ne si mooy ay mbir, ku ci nekk rek di dàkk moromam, ñooñu di yuuxu wàllu, amuñu nag woon ku leen wàllu. Mais nag caméra de surveillance yi ñoo jël li nga xamante ne si ñooy vidéo yi, daal di koy partagé ci réseaux sociaux yi. Jamono ji nag l'enquête bu tollee ndox ci baat, daañu ñëwaat ci mbir yi, daal di xam naka la ñuy situer responsabilité, waaye it ñu xam braqueur yooyee di defkati ñaawteef yooyee ana fan la ñuy daal di jóge, ak it la nga xamante ne si mooy balu fetel yooyu ñu doon tiré fan la daal di jóge, ndax it la nga xamante ne si mooy trafic d'armes jamono ji dañu ko nemmeeku lool ci réew mi. Tey it nguur gi dañ caa daal di taxaw ngir rek daal di koy mën a stoppé ci li nga xamante ne si mooy réew mi. Lu amaat rek daañu ci ñëw ba mu gën a leeral. Lu wóor ba wóor daal mooy ñii nii tiitaloon nañ leen loolu, ndaxte daal la nga xamante ne si def nañu ko leen rek ca wàllum ay bali fetal yu ñu doon tiire ak i ngànnaay yu ñu yoroon na, tiitoon nañ loolu. Waaye nag lu amaat cay mbir daañu ci ñëw ak ay pexe. Ba tey sax cay xibaar, localité ba nekk fee ca Gandiack, mbokk internet yi, drame bu extraordinaire moo fa am, ndax it daal ñaar cay membre même famille, maanaam nag ñaar ñu bokk benn famille ñoo daal dee xaru foofee. Nee nañ nag mbokk internet yi, yëf yi la ko njëkk ka njëkkee mooy nag Jéegaan Njaay, mu ngi toll ci 60 at, dëkk foofee ca village ba. Mu nag dafa jóge woon këram doon dem fa nga xamante ne si nag mooy kër magam bu jigéen ca boor boobee rek. Ca noonee nag nee nañ daal moom mu daal di def benn escale ngir noppalu tuuti rek bala moo daal di yeggale ca boori Fatick rendez-vous am. Ca noonee daal la ñu jékki-jékki gis ko mu pendre boppam ci ab garab. Moo ko def, defu ko, loolee kenn xamagul, dañu ko def masqué koom déet, kenn xamagul exactement. Ñu ngay wër di xoolandi daal lan muy hypothèse yi. Ci noonee mbokk internet yi, ñu daal di nekk nag ca la nga xamante ne si mooy dëj ba. Ba ñu nekkee nag ca dëj ba daal, kenn ki nga xamante ne si mooy sëram, muy magam bu jigéen, toll ci 63 ans, moom it daal di profité daal ci ab moment de solitude rek, dugg ci néeg ba, daal di xaru moom tamit, jël buum takk ci baatam, daal di takk ci sang ba wak wala boog ca bant ba ne ca seng ba, tànkee daal di lang, mu xaru moom tamit, ñàkk ba kanam. Mu ñaari drame yu nga xamante ne si diroo na loolu. Ana ndax doomu aadama moo leen ko def? Ana nag daam lu leen ko def loo, wala bokk ñoom ci seen jëmm rek ñoo daal di doyal? Loolee lu am rek daañu ci ñëw. Enquête ubbi nañu ko ci pour déterminer circonstances exactes yi ak li nga xamante ne si nag mooy mobile de ces deux tragédies, ndax it lu yéeme la, lu doy waar la, lu kéemtaane la. Te it ngir nga dégg li nga xamante ne si mooy yenn xeeti ñaawteef yi dafay daal di raar loolu. Loolee wundu nag enquête bu tollee ci ndox ci baat, daañu xam exactement ñoom ñoo def wala nag dañ leen a def loo wala bokk daal. Lu am rek daañu ci ñëwaat ba mu gën a leer. Ba tey sax nag mbokk internet, bu ñu desindee ci ay xibaar, wujje national, gars yi naan est-ce que du ñaari jabar ci président yi loolee la ñu woote, loolee la ñu bëgg a samp fii wala déet? Ndax it daal mbokk internet yi, ci li nga xamante ne si mooy màggalu ko Poroxaan gi lee, dañoo daal di nemmeeku ko ni nag ca lendemain ba rek kii nga xamante ne si mooy première dame awo moom moomee nag moo daal di jukk, daal di dem fa nga xamante ne si nag moom sax demul nag, dafa daal di dépêché rek, maanaam dafa yónni ab délégation, ñu daal di dem ca kër ki nga xamante ne si mooy jabar ci xalif général des Mourides Al Muntaxa Bachir, kookee di soxna Bali Muntaxa. Ca noonee nag mbokk internet mu yónnee fa délégation, ñu waxtaan, def la ñuy def. Ñu ne de nemmeeku nag première dame ñaareel ba mu xëyee ca ëllëg sa rek dafa daal di jug moom ci jëmam, def délégation bu rëy, def cortège bu rëy a rëy, daal di jubali fa nga xamante ni si rek mooy ca Touba, daal di seeti moom it soxna Bali Muntaxa. Mu mel ni nag cortège ba mu def mu attiré attention ñëpp, parce que it daal yëf yëf fësoon na ba jaaxal askan wa. Ca noonee nag nee nañu ba ñu xëyaatee ca beneen ëllëg sa it, kii di Mimi Touré daal di xëy moom it, Aminata Touré daal di jug dem fa nga xamante ne si it mooy ca kër ka nga xam ne mooy jabar ci xalif bi it. Mu mel ni ñetti voyage yooyee, nit ñi naan ana lan moo wundu ñoom ñett ànduñu, comme ñoom ñoo bokk mbuus, ñoo bokk fa ñu far, lan moo leen tee ñu ànd? Ana séparation bi lan moo ko daal di waxal? Délégation yi daal di ute loolu. Loolee jaaxal askan wi, daal di secouer toile bi ba ñëpp nag di ci sampi laaj naan ndax wujje national la ñu bëgg a woote ci réew mi wala yëf yi naka la demee. En tout cas daal ñu ngay xaarandi la nga xamante ne si mooy la suite des événements pour xoolit la ca gars yi rek daal di xalaat. Daaro ci bu mbokk internet yi, ab sabar bu fa amoon na, ñu daal di ciy profité di sàcc moto Jakarta. Jamono ji teg nañ loxo kenn ca suspect ya. Moom moomee nag ñu ngay xaarandi fu wanete di mujjee ki gëtam ngir mu wax la nga xamante ne si daal mooy ay complice sama waa ji. Nee na moom ci moto Jakarta bi la toogoon di Sawar wa ba muy seetaan sabar ba nag, ci la jékki-jékki ñi ñëw yor ay paaka menacé ko, mu wàcc, ñu jël motoom taal daal di dawal. Ba ñu toogee tuut nes tuut, mu daal di ñëwaat. Kenn ci ña ko def loolee daal di ñëwaat ci biir sabar gi, yaakaar ni moom du ko xàmmee. Ca noonee nag la daal di dem porte plainte, moom daal di dénoncé ki nga xamante ne si mooy waa ji. Waa ji ñu teg ko loxo nag, ñu ngay xaaxandi la nga xamante ne si mooy mbir yi rek fu wànnent di mujjee ki gëtëm. Mu nekk nag lu doy waar lu nga xamante ne si rek mbirim vol la, vol de moto mu bari loolu. Ba tax na nag ñooñee jug nañ ci daal fas yéene rek daal di cay wax. Mbokkente no ci ba tey cay xibaar gin gi neew nag, ab l'accident moo fa daal di am. Am na benn nit bu ca ñàkk bakkanam, am na it juróomi doomi aadama yu nga xamante ne si am nañ ci ay gaañu gaañu ci accident de la circulation boobu. Accident bu métti dox ci diggante ñaari oto yoo xamante ne si nag dañu doon dem fële ca Poroxaan moo daal di am foofee ca Fass Barigo, ca département bu Guinguinéo. Nee nañ nag victime yi jël nañu leen yóbbu ca l'hôpital régional El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack. Mbëkkante boobu, mbokkente not yi, bakkan xot na ca, juróomi doomi aadama nag am nañ ci ay gaañu gaañu yu miti miti ba ñu yóbbu leen ca hôpital régional El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack. Foofee la ñu gënoon a nag daal di jege. Lu amaat cay mbir rek daañu ci ñëw, xibaar buñ ci amaat rek dinañ ci ñëw ba mu gën a leer. Collision ba tey, mbokkente not yi, diggante Thiès gi la daal di amee ca boor yangal Sëñ Fallou rek jàpp Château d'Eau. Nee nañ nag benn dame bu doon dawal oto moom mbëkkanteeg mbëkkante bu violent ak benn borom Jakarta. Borom Jakarta ba sax rawle nañ ko yóbbu nag ci l'hôpital. Nee nañ ndaw sa nag ca état de choc ba mu nekk, mënu woon sax daal di wàcc la nga xamante ne si mooy oto ba. Ca intersection boobu daal la yëf yi daal di xewee. Ba tax na nag muy lu miti di nag lu danger lu nga xamante ne si rek bëgg nañ caa wax, ndax ca intersection boobu, mbokki internet yi, barki démb rek la fa daal di oto tàkk ba jeex tàkk foofee rek ca wetu rond point ba, ba tey jëm mairie. Oto daal di tàkk foofee ba jeex tàkk tàkk, ñu daal di jël yóbbu sànni ji. Nee nañ nag muy lu doy waar, ndax borom oto bi nag ba oto bi di tàkk dafa bloqué, dafa mujjee jël vitre yi di toj di wàccee ngir moom ci jëmmam mu mën a génn ci oto bi à temps. Loolee mu nga xew fa fee càngal Sëñ Fallou rek, yàggul dara. Accident bi it fa la amee. Lu amaat rek daañu ci ñëw. Mbokk internet, ci wàllum lakk-lakk sax nag fële ca Ziguinchor am na ñaari atelier yu nga xamante ne si dañu fa lakk ba jeex. Ab incendie moo fa daal di am. Incendie nag moom ca marché bu ñu naan Saint-Maur bu Côte. Nee nañ nag incendie boobee, mbokk internet, moo tax nag atelier ya daal di lakk ba daal di jeex tàkk. Nee nañ nag premier sinistré bi Kéba Jéeme, moom benn atelier de menuiserie bi, moom nag nee na mujjul récupérer dara, bois ba ak lépp lu nga xamante ne si rek nekkoon na ca stock ba, lakk-lakk bi rek jël na ko daal di koy defu dóom. Nee nañ nag œuvre ya nga xamante ne si jotoon na ko def yooyu yëpp daal ñàkk na ko, lépp 350 000 francs CFA ñàkk na ko ci wàllum planche. Ka ca topp di Ndiaye Samba, nee na nag moom atelier tapisserie beneen bi nga xamante ne si moo daal di lakk, moom it jotu fa sauver dara dara. Mu mel ni nag lakk bu miti miti la. Ñooñee nag nekk di ay artisan di lancer appel ak ndimbal, ku leen ko mën a rek dimbali, ñu ngi koy sàkku bu baax a baax, ndax it loolee xew foofee lu doy waax la daal, lu nga xamante ne si nii rek la lu mënul ñàkk la, wala bokk ndogal la lu ñëw rek daal di këpp ci seenu kaw. Loole nag ñu daal di koy nangu, nee nañ lool, waaye nag ku leen ci dimbali ñu daal di jël, ndax nag ñoom ca loolee rek la ñu daal di yaakaar, ndax it ay soutien de famille lañu. Bu yëf ya nag lakkee ba nekkub dooma, du ñu mën a daal di jugaat, dañuy taaba taaba rek. Kon ku leen tàllal loxo, ñoom ñooñi nag ñu daal di jël loole lañ leen wax. Mu ngoo ko mbokk yi, li moo fi rusandi woon ci xibaar. Lu amaat rek daañu ci ñëw bu mu gën a leer. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Ay ca mbokk yi, ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. Ndeysaan, ñii seen marché bi lakk te am artisan yi, yàlla na suñu borom saafara leen, yàlla na suñu borom may leen wërsëg beneen buy toog vraiment, parce que nag lakk-lakk mësul nekk lu yomb, lakk-lakk lu metti la mësa doon vraiment. Yal na leen Yàlla saafara, yal na leen Yàlla dolli sutura, may leen dooley poche ak dooley xel ba ñu mën a liggéeyaat, jugaat ci seenug liggéey, am la ñu amoon ba lu ko ëpp, ba ful ko fuuf, ñu daal di koy am ci seen atelier yooyu nga xamante ne si moom la ñu daal di yaakaar. Mu ngoog mbokk internet yi, tey li ma bëgg a waxtaanee mooy la am ca Gajak fële, muy ñaar ñi nga xamante ne si, mbokk internet yi, dañoo daal di xaru. Noonu lañ ko mën a waxee, xaru, parce que xamuñu dañ leen a rey exactement wala bokk lan la, mais dañoo xaru daal lañ ko mën a teg. Hypothèse suicide jamono ji moo fi teg, parce que pendaison à chaque fois li si yëpp suicide lay doon, thèse suicide moo cay mujj. Mbokk internet, bu dee leneen da ca am it dinañ ko xam, parce que jamono ji nee naa leen nit mënul def lu làqu, nit mënul def lu nëbbu. Léegi nag mbokk internet yi, li am ba des mooy waa ji dafa génn di dem kër sëram, dëkk ak dëkk la.
Mu dem ba ci benn village, mu ni day def escale, noppalu, door a jàll jëm Fatick. Bi mu ne day noppalu door a jàll jëm Fatick, ñu jékki-jékki gis ko mu pendre boppam. Mbokk internet yi, am na 60 ans. Dee jarul yàkkamte, xam nga ni ñuy dëjël pareeguñu, magam bu mu bokkal ndey ak baay ñu fekk ko tamit ci néeg bi mu xaru. Maanaam mag jooju sax la doon seeti. Mag ji mu ngi toll ci 63 ans, moom it mu xaru. Te même méthode bi la ñu def, dañuy pendre seen bopp. Léegi nag dafa am ay hypothèses yoo xamante ne si daf ciy am. Je dis pas que ni nag réellement lii moo ci am, parce que lu am suñu borom rek moo ko xam ak ñay enquête jamono ji. Bu ñu enquêté ba noppi daañu xam. Soit rab moo lay defloo yenn yi ni, mën na nekk loolu noonu. Bien sûr rab di la defloo yenn yi, parce que des fois rab foo toog mu taal ko ak yooyu noonu, des fois nga xoj sa bopp doo ko tey, yooyu noonu yëpp dañ koy gis, loolu mën na nekk, n'est-ce pas? Wa ilaa dafa am ku leen faat, bëggoon koo masqué, def ko ne ñoom ñoo pendre seen bopp, loolu tamit mën na ne. Wa ilaa ndogalu suñu borom la, mën na nekk aussi ay mbirim dépression, mbirim bopp, mbirim dépression, mbirim bopp, maanaam dépression, problème psychique. Jamono ji dafa bari, problème yi bari na ci réew mi, bari goo xamante ni si mbokkente ne des fois dee da lay gënal dund. Mbokkente nu ci des fois dee daf lay gënal dund. Gis nañu ko fi lu baree baree bari, mbokkente nu ci ñu nga xamante ne si nii ils préfèrent mettre fin à leur vie. Naam daganul de, mais dañuy dem ba ni ñoom xajatuñ ci société bi, dañuy dem ba ni ñoom sonn nañ sonn goo xamante ne si ni mënatuñoo toog di fekkee. Récemment rek am na ku fi xaru, mooy kookee yor ñaari jabar yi te yor 11 doom yi. Nee na daa bari bor, nee na héritage am la mu yaakaar ak sus tuut, mbokkam yi ñu ngi ko bëgg nangu jox ko rakkam, loolu mënu koo seetaan. Nee na jabetam sonal na ko, tension sonal na ko, jaabante hôpital bi mënatu ko, amul lu mu jëndee ordonnance, mu xaru. Boori Tuubaa goog la amee woon. Kon lii aussi mën na am waaja doyal ci dundam daal di xaru. Kee it affaire bi marqué ko parce que moom lañ doon seet si ba faf daal di xaru, moom it mu xaru. Loolu tamit mën na ci am. Dépression yi bari na, lii tax nit di doyal ci àdduna jamono ji bari na, parce que àdduna neexul. Mais nag àdduna lu mu nakari nakari, gëm-gëm dafa am solo ci doomi aadama. Gëm-gëm boo ko génnee ci yow, dara desatul ci yow. Gëm-gëm moo lay muccal, mbokkente na ci lu baree bari. Gëm-gëm mooy tax doo dugg ci yenn yi. Gëm-gëm mooy tax nga toog di muñ te Yàlla rek tax. Gëm-gëm, mbokkente na mooy tax suñu boroom di la sàmm, parce que yow ci jëmmam boo gëmee di nga sàmm sa bopp. Yow ci jëmmam boo gëmee di nga xam ne que xaru dagan, kon du ma ko def. Yow ci jëmmam boo gëmee di nga xam ne que su ma ñaanee suñu borom dina ma dimbali, saafaraal ma. Nga ne naa saxoo ñaan, waaye nag duma fi nekk di def li nga xamante ne si mooy ay suicide ak yu ni mel. Jugé wuñ kenn nag, parce que ku dee ak sa bàmmeel, te ku ci nekk rek yow tu portes ta croix, maanaam nag ku ci nekk rek da ngay jël sa ay responsabilité. Kon du ñu juger kenn, kon du ñu wax kenn dara. Mais nag le rappel profite aux croyants, xaru dul dagan, parce que am na ñu bare bari ñu nekk ci yenn situation yi ñu ngi xalaat loolu du solution, du solution. Sénégal nag mbirim dépression yàgg na fi. Da ngay gis ay xale yu ndaw juddooguñu, fettaguñu ci xottub nen, am ay problème ba ku ci nekk naan man daal damaa doyal ci àdduna, man daal damaa lii, man daal damaa laa. Nañuy jege nit ñi di waxtaan suñu problème, suñu ko amee nañu ko génne. Li ne sama biir xol bi su ma ko génnee ñu weer ma ba tey, su ma bañ koo génne wa ilaa ma génnee ko ñu weer ma, moo ma gënal le fait que ma garder ko ci sama xol, muy nekk benn haine, benn rancune, benn bombe à retardement boo xamante ne si bis bu explosé rek, mbokk internet yi, damay doyal. Loolu point aller non retour lay doon. Bu ko defee du ma mën a dellu ginnaaw parce que dajale naa ko ba mënatuma ko. Kon dee leen diisoo, dee leen waxtaan. Bu ngeen amee ku ngeen waxtaanal, bu ngeen amul ku ngeen waxtaanal, ngeen dem yuuxu ko, yuuxu ko fu leen kenn déggul, ngeen waxtaan ak seen bopp, ngeen yeddaat ak seen bopp. Ñi am génie dañuy def loolu, di waxtaan ak seen bopp, di yeddaat seen bopp. Ngir lan? Ngir génnee li nekk ci seen xol. Parce que bu ñu ko deful tey jii, mbokk internet yi, bu ñu ko deful mën na dagg xol bi, mën na la lâcher, mën na la saturer ba nga dem ba yow ci jëmam da ngay dem ba da ngay jaxasoo, da ngay réer.
Li ne sa xol, il faut nga génne ko, nga soulager wu. Gis nga, boo safee tuur ndox nga di ko dajale, tant que defoo ko doo am jàmm, doo am salaam. Yii aussi même chose la. Tuur ndox nga di ko dajale sa biir yaram, day dem ba dafay attaquer sa rein yi ñiy defar urine bi, day dem ba da leen di attaquer, te bu leen attaquer mën na leen a jural loraange, mën na leen a yàq, mën na leen a pourrir. Mooy lii aussi problème yi, boo ko jëlee nga poosé ko sa xol bi, génne woo ko, génne woo ko, day dem ba day yàq sa xol bi, day dem ba day xatal sa xol bi. Kon nañuy waxtaan ngir éviter dépression, ngir éviter li nga xamante ne si mooy ay suicide, parce que ça n'a jamais été une solution te du ko mës a nekk. Mu ngoog mbokk internet, bind leen ma seen xalaat ci commentaire yi. Lu ngeen ci xalaat rek bind leen ko. Ziar naa leen bu baax a baax, cat ba cat ba duñ but ba but, ñu joxante dig dajeel ak incha Allah ci yeneen actualité. Bonne suite de programme sur Thiès Info International.